Jëf Youssou Ndour, ndax daa bëgg a topp ci tànki Ousmane Sonko? Loolee mooy laaj bi samp ci xët mu njëkku yéenekaay bi di Alerte Quotidien. Ubbil yéenekaay bi. Moom Youssou Ndour, gannaaw ba Ousmane Sonko ne dana def tournée nationale, jiital Super Étoile li, moom it ma ngay waaj bosam. Moom Youssou Ndour, yéenekaay bi di Alerte Quotidien ne boo sàgganee karawaanam dana dajeeg bu Ousmane Sonko. Moom Youssou Ndour mi ñuy duut baaraam ne moo ngemb Papa Djibril Fall, nëbbul benn yoon féete gi mu féete ci Macky Sall. Ñi bëgg a féete ak seen bopp ci Assemblée nationale mooy waa Yewwi Askan Wi. Le Quotidien yéenekaay ne waa Yewwi Askan Wi suba daañu addu ci li ñu namm ngir jiite Assemblée nationale. Le Quotidien yéenekaay ne li leer ba leer, Wàllu Sénégal kenn du leen te am candidat ngir jiite Assemblée nationale. Sëy bi dox diggante Wallu ak Yewwi ndax day bëgg a yëngu? Yéenekaay bi di Le Quotidien ne lu am ba desit, intercoalition bi d'accord nañu ci am ñetti groupe parlementaire. Barthélémy Dias mi bëgg a jiite Assemblée nationale, jamono yi rër mër la def. Ubbil Source A, yéenekaay bi ne moom Barthélémy Dias coow la def bitim réew ngir xoolaat mbiri boppam. Yéenekaay bi ne ca jamono yooyee waa Yewwi Askan Wi ña ngay waaj a siiwal ki nar a doon seen candidat ngir jiite Assemblée nationale. Source A ne Barthélémy Dias donte waxul ne daa bëgg a jiite Assemblée nationale, waaye jege ñaaleem xam nañu ne loolee génnul ci boppam. Ñi nar a tojantey bopp di waa Benno Bokk Yaakaar ga ca Kaolack. Xibaar bi mi ngi ne fàng ci xët mu yéenekaay bi di Direct News. Pape Demba Bitèye, njiital Senelec, responsable politique ca Kaolack, yéenekaay bi ne gagné na combat bi, waaye bu sàgganee mbir yi dana ko wax xat. Moom Pape Demba Bitèye, ba ñu ko falee ba léegi daanakay naataangoom mayetuñu ko jàmm lu dul di ko yàq lu mel ne xeme bés bu ne. Critique yéenekaay ne ci jamono yi toogaayal Macky Sall ci bopp réew mi saful jën saful yàpp. Ñetteelu mandat bi ñuy ruumandaat ba léegi yéeyu ci yàbbi. Yéenekaay bi di Critique ne Bougane Gueye Dany tongal Macky Sall la def ak slogan bi di "Tekki jot na". Yéenekaay bi ne premier ministre bi ñuy xaar moom kenn xamagul nu wànnent di mujjee ki gëtam. Ki bëgg a xam ëllëgëm ci wàllu politique nu muy mujjee di Idrissa Seck. Xibaar bi mi ngi ne fàng ci xët mu njëkku yéenekaay bi di Critique. Ubbil yéenekaay bi. Moom Idrissa Seck, ginnaaw lajj gu rëy gu mu jële ci élection yi ñu weesu, yéenekaay bi ne Idrissa Seck ma ngay tiire balam yu mujj ci wàllu politique. Ki tiire balam ba mu jeex ci Parti démocratique sénégalais di docteur Cheikh Dieng ca Pikine. Moom sëñ bi Dieng ne mënta jubóog Karim Wade, te ni Parti démocratique sénégalais di doxee jamono yi dalul xelam benn yoon. Li dalagul xelu askan wi ba léegi mooy tànneefu premier ministre bi ñuy xaar ak gouvernement bu yees ba mu war a teg. L'évidence yéenekaay ne la aju ci wàllu kaaraange, wàllu yoon, wàllu jënd ak jaay ak ndox meek xëyu ndaw yi, wàllu jàng ak jàngale ci daara yu kawe yeeg dëkkuwaay yi, yéenekaay bi ne Macky Sall daanaka amu ci benn pression. Temp temp lay def ba saa yu ko soobee mu tas gouvernement bi. Gouvernement boobule ka ko nar a jiite, xëccoo bi mi ngi mel ne tulleeg màlle ci ñu wër Macky Sall. Le Témoin yéenekaay ne bu dee waa kër Macky Sall ñi ngay xëccoo jiite Assemblée nationale, teewu ko fàtte moom njiitu réew mi mbiri premier ministre ak gouvernement bu yees bi ñuy xaar. Le Témoin samp laaj ne mbaadu Idrissa Seck mi ñuy ruumandaat ne moom la Macky Sall bëgg a def jëruñ ji jëkk ji, loolee daa nar a am. Le Témoin yéenekaay ne li leer ba leer, Mahmoud Saleh daanaka tekkeetul lu bari ci wetu Macky Sall. Mamadou Lamine Diallo, njiital Tekki, wax wax ju rëy ci xët mu njëkku yéenekaay bi di 24 heures. Ubbil yéenekaay bi. Mamadou Lamine Diallo ne Macky Sall jënd député yi wàllu yi la nar, te it kenn ku ci nekk noppe na laa jox 100 million. Loolee Mamadou Lamine Diallo ñaawlu ko ba tëdd ca naaj wa. Ci wàllu tàggat yaram, sunu lamb dikkaat ci diggante Ama Baldé, Gris Bordeaux. Yéenekaay bi ne moom Ama Baldé 10 at te amul défaite te kenn mënalu ko dara ca Fass. Sunu lamb ne Ama Baldé client bu rëy la ci Gris Bordeaux. Ki jëf-jëf ju rëy ba yenn Coupe d'Afrique des Nations bi di Idrissa Gana Gueye moo ne fàng ci xëtu yéenekaay bi di Stades. Yéenekaay bi ne moom Idrissa Gana Gueye dem na Everton, war naa wane boppam laataa ñuy dem ci Coupe du monde ba war a am ca Qatar.